Lim fi fekk ak lim dajji ak lim indi, kon mooy Sëñ Tuubaa la solution. Lan mooy solution bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant sunu borom bu baax a baax ci coobareem ñu teew ci jotaay bi. Mu nekk jotaayu ngëneel, jotaayu cant ak jotaayu yokkute ci zahir ak ci baatin. Man sax dama tànnoon rek, ñaan naa ko sëñ Amidun moo ma ko mayul, waaye dama tànnoon rek toog di déglu, ndax sunu borom dafa dogal su may kilifa rek laa fekk ci côté yëpp.
Ndeysaan.
Di njëkkee koo xamante ni sunu borom dafa dogal sunu borom boole ma ak moom, daanaka léegi mu def plus de 15 ans, muy Serigne Omar Bamba Diop nekk ci jotaay bi. Dama koy tooñ yenn saa yi ne ko ci moom laa jàngee contradiction. Waaw, mu nàmpatal ma ci bu baax, am générosité ba tey ji bàyyiwul nag. Waaw, ba bërki démb rek woo na ma ne ma nangam ak nangam ak nangam, bu ko defeeti nii defee ko nii. Bërki démb rek moo si mujj. Kon sëñ Omar, ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yàggal la fi.
Amiin, amiin.
Ceddo Murid Saadix tamit kazalika noonu la mel ci man. Sëñ Abdou Lahad Bousso, sëñ Jibril Ndaw moom tamit jokkoo nañ fi une fois wala deux fois, mu am générosité bu mag moom tamit. Waaye ma yàgg ko suivre ci ay documentaire, ma gis yitte bi mu ciy def. Ak Sëriñ Ndiaga Seck moom wax na cofeel goo xamante ni am na ko su ñun, waaye boobu it lañ am ci moom. Sëñ Abibu Mbay moom dama daan toog fële ca Caajaay, boobu maa ngi jàng primaire.
Waaw.
Bouba Ndour daf may tooñ souvent ne ma foo dem tudd fa Caajaay, xam naa dama leen yéene yiw rek moo tax.
Ndeysaan.
Waaye dama daan toog di ko seetaan moom ak Xaali Sekk.
Waaw.
Ma leen di ñee ñeegu doy waar.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tawféex bi ma gisoon ñu am di liggéeyal Serigne Touba ci niveau boobu. Boobu mosuma xalaat sax ne dinaa dem ba nekk journaliste. Mosuma ko xalaat. Waaye daal yéene woon naa ko. Bëggoon naa ko it. Waaye occasion boobu moo tax ba ñëw fekk ko RTS. Mu téye sama loxo nag, wax dëgg, moom ak ku ñuy wax sëñ Layre Diop nekk États-Unis. Ñoom ñoo doon ma corriger su may papier. Wax na ne fu mu gis ñuy wax ci sëñ Touba wala njabootam dina dem defi portrait bi. Waaye ba ma fa ñëwee tàmbali dafa bàyyi woon loolu jox ma ko. Di ma ci tàggat nag, di ma ci encadré. Ngir ma am goût ci recherche. Donc sëñ Abibou tamit amel nañ la njukkal, amel nañ la àllarba it. Xam naa ñëwagul waaye amel nañ la ko. Donc di gërëm kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fekk ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Sëriñ Abdou Khadre moom tamit Majalis, moom suma xarit la, suma wëllëre la. Moom keroog damaa egg Conakry, ma ne ko bi may wàcc ci avion bi dama wàcc rek sama xel dem ci Sëriñ Touba, moom laa njëkk a xalaat, wallahi lazim. Xam naa tawfeex bi ma ci am ndax bi ma nekkee ci avion bi dem wakaana xaqan lay jàng, moom mi daal di may wax ñaan gi sëriñ bi ñaanoon bi mu agsee Conakry. Daanaka Conakry la ma fa nekk yëpp sëriñ bi lay teewlu. Waaw, ndax xam njàmbarteem ak fitam ak dëxalante bi nga xam dëxalante woon na ko ak sunu borom ngir li mu nam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm bu baax nag sëriñ Gana Masere ak Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. Ñoom bokk ak ñoom jotaay rek tawféex la. Wax dëgg, ndax jotaayu ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax. Fépp fu ñuy tudd gaa yu baax yi, sunu borom daf fay wàcce yërmandeem. Kon fépp fu ngeen nekk, da ngeen di jox opportunité ña fa nekk ngir sunu borom wàcc ci ñoom yërmande. Ku lay defal loolu nag, wax dëgg fay ko dina jafe. Donc di gërëm sëñ Cheikh Diop Mbaye bu baax ci taxawaayam, di gërëm ñëpp ñu ci bëri, xam naa leen, xàmme naa leen tamit. Question bi nga laaj nag, xam naa ne ñemewu ma cee tontu ndax ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Li may wax rek mooy màggalu Tuubaa gi ñu jógee, sëñ Muntaxa Bachir di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi, wéral ko. Projet yi mu am yépp sunu borom defal ko ci tawféex. Damay wax ne dafa indi réponse civilisationnelle te ci Sëriñ Touba la ko jëlee. Ndax boo xoolee tey jii ba li ñu sonal ci guddi yi ñu toll, Ba débat bi nga xamante ni moom moo def fi mu ne nii, moo sonal Sénégal, mooy ndax stratégie bi ñu jëloon ci xeex Covid bi ndax baax na wala baaxul. Ñu ci bari ne dañoo roy rek tubaab yi. Buñ nee confinement ñu ne confinement, buñ nee état d'urgence ñu ne état d'urgence, bu ñu nee nangam ba ci distanciation sociale bi ñu doon wax. Ñun dañu wax ne loolu dëppoowul ak sunu aada ak sunu cosaan. Ndax distanciation sociale soo ko waxee ay tubaab mën naa bañ a sonn ci ñoom, mën nañoo bañ a sonn ndax tàmmuñu jaxasoo bu métti. Ndax individualisme à l'état pur moom moo fa am. Waaye bu fekkee ne da nga ñëw fii nga xamante ni daanaka lépp dañ koy bokk, nga ne leen tàqaloo leen bu leen jegente, ñu ne est-ce que kon concept bi bi muy ñëw ñun waruñu ko woon a xalaat ba def ci li nga xamante ni moom moo dëppoo ñun ak sunu dund. Loolu la sëñ Muntaxa def. Ak ngëm gu mat sëkk, ak taxawaay bu mat sëkk. Daal di ne stratégie bii ngeen jël, ñun jàpp ñu ne boobu moo gën. Te jamono bu nekk nag sauver na l'essentiel. Jamono bu nekk bi ñu eggee ci tëj jàkka yi, gis nga na mu doxale. Bi ñu eggee ci màggal gi ak tout ce que cela représente, gis nga it na nga xamante ni noonu la ci taxawee. Beneen solution, beneen kii bi nga xamante ni indi na ko ci approche bi ci biir màggal gi, ñu waxtaan ci lu bari, bokk na ci université bi nga xamante ni moom moo ngi koy taxawal fi mu ne. Ndax loolu dina dafay expliquer jotaay bi, ndax jotaay bi réponse la tamit ci difficulté bi ñu am léegi di ci di waxtaan. Ndax les technologies de l'information et de la communication, ku gaa yi xam lool moom moo ko bind, muy Dominique Wolton, boroom xam-xam la. Dafa wax ne léegi technologie de l'information, dafa wax, dafa bind benn livre tudde ko McLuhan ne répond plus. McLuhan moom mooy chercheur canadien boobu nga xamante ni dafa waxoon ne léegi comme technologie de l'information et de la communication am na, àdduna bi dafay nekk village planétaire. Léegi daal lu xewandoo ñëpp a koy yëgandoo, ñëpp dinañ gën a jëflante, dinañ gën a saafonte. Dominique Wolton toogaat lu yàgg bind beneen téere, daal di bind McLuhan ne répond plus. Ñu ne ko lan moo tax nga bind téere bi? Mu ne ndax bi technologie yi bare, dafa gis ne nit ñi sax léegi dinañ toog ci jotaay, man ak sëñ Abibu mën nañoo joxante rendez-vous bu dem ci restaurant ba, waaye bu ñu eggee ci restaurant ba day nekk ci téléphone am, ma nekk sama téléphone, ba du ñu waxtaan. Donc instance de discussion yi ak de dialogue yi dañuy manqué lu bari. Loolu nag su amee, yéen moom ngeen recréer ni loolu tamit beneen réponse la boo xamante ni cela veut dire que am nañ nécessité di waxtaane li nga xamante ni moom la ñu am. Te Serigne Touba nekk ci koo xamante ni ni nga ko waxee, wax dëgg mën naa defar sunuy guddi ak sunuy bëccëg, defar sunu tey ak sunu ëllëg ci lépp li nga xamante ni indi na ko ci kaw suuf, te sunu borom subhaanahu wa taala daal di ko koy joxoon ngir mu ñëw liggéey ko. Ci par rapport ak thème bi muy kenn du Serigne Touba, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma da daan tukki lu bari. Tukki ba ñëw ci benn tukkeem, sëñ Fallou daal di ne ko: Ahmadou, xanaa sunu waa ji de gisoo fenn ku mel ni moom? Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko: Mbacke, gisuma fenn ku mel ni yow.
Gisuma fenn ku mel ni yow.
Waaw. Sëñ Fallou da ne ko: Ahmadou, xanaa sunu waa ji de gisoo fenn ku mel ni moom, ndax tukki yi bari na. Mu ne ko: waaw Mbacke, gisuñu fenn ku mel ni yow. Mooy lii sëñ Gana doon wax ne hors série la.
Hors série.
Wala hors classe. Waaw. Donc loolu nekk da beneen tawféex boo xamante ni sunu borom defal nañu ko. Bu fekkee nag sunu jëmm yi nga xamante ni il faut que ñu taxaw ci. Xam kenn ku ci nekk da ngay xam sa bopp, xam li la sunu borom defal. Te abreuvoir bi ñu am mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Dëgg la.
Sunu borom seede na ne keroog bi ma demee, bi ma njëkkee wàcc Maroc, dama ne du ma fi génn tey te ziyaari wu ma Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, te Serigne Touba moo tax ma ziyaari ko. Keroog ba ma demee ca barab ba Sindi di laa fa jàng. Te moom mii moo ñu bëggloo nitu yàlla yi.
Dëgg la.
Moom moo ñu bëggloo lu baax. Moom moo ñu tamit bëggloo suñu réew, bëggloo ñu suñu continent. Waaye moo taxit ñu bëgg a am njëriñ ci kaw suuf. L'ambition d'être utile, ndax pour man ci ambition la yem. Te li ñuy waxtaane nii yëpp dafay dellu si ci le sens de la commémoration. Fàttaliku ban njëriñ la am ak ban impact la mën a am ci sunu quotidien. Ba dimbali ñu ci ñaar. Bala may ñëw ci ñaar yi, damay wax ci li ma bëggoon wax léegi te Cheikh Samba Diarra Mbaye bi sëñ Ndiaga doon tudd léegi, man moo ma ci dimbali. Ndax xëy na li tax ñu wooñu fii tey, feeñ nañu, sunu borom defal nañu tawfeex ba ñu feeñ ci liggéeyu Serigne Touba. Waaye ñun ñoo ciy defaroo. Ndax Cheikh Samba Diarra Mbaye dafa wax ne bu leen ma yéem, yéem leen ko moom. Du man maay wax, moom mooy ki di wax.
Waxande laa wuñ tëji wax, buñ ma tijjee may làmmiñam. Donc ku nekk nag da ngay xam sa bopp. Parce que yow ku nekk boo wéeteeg sa bopp nga déglu sa bopp, di nga xam li nga mën ak li nga mënul, say force ak say faiblesse, ak say impair, ak sa matadi. Nga gis li ngay wax nuru loo xamante ni dafay am impact bu positif, mel ni day defare, mel ni am na leer gu ci nekk. Loolu da ngay xam ne du yow. Da ngay xam ne du yow. Léegi nag kam doon da ngay am ak moom relation boo xamante ni mooy cant ak njukkal, delloo njukkal. Ñaar yi nga xamante ni jàpp naa ne commémoration daf ñu ciy dimbali te muy dellu ci projet de société bu Serigne Touba, bu fekkee ne ci solution la ñuy wax, mooy daf ñuy permettre ñu régler ñaar yoo xamante ni bokk na ci li gën a sonal pénc mi wala espace public, mooy la problématique du vivre ensemble. Nan la ñuy def ba wuute ay xalaat, wuute sax ay pas-pasu diine, wuute ngëm, te mën a seq jotaay ba sauver l'essentiel. Loolu sëriñ bi daf ñu ci dimbali, jàngal ñu ci lu bari. Sëñ Bachirou indi na ko fu bari ci Minanu Baaxil Xaddim. Egg na sax wax ne kilifay tubaab yi dem na ba bu daan tukki, sëriñ bi lay dénk waa këram. Ci koo xamante ni dañu wax ne dafa nekk résidence surveillée. Mais li nga xamante ni moom moo doy waar, li nga xamante ni moom moo doy waar foofu mooy moom état d'esprit am lu yéeme la te lu mat a jàngale la. Mooy su nit nekkee fii ci kaw suuf, nekk ci ay xat-xat rek, ñu koy bundu xatal ci lieu de travail am ak yooyu. Moo sëñ Abibu mi buntu RTS la ma njëkk a wax ne an naf wa duru min ar-rahman, buntu RTS la ma ko njëkk a waxee. Fekk boobu ñu taxaw di waxtaan mitit yi ak jamono bi ni mu tëddee. Waaye fi mu ne da ngay gis ku nekk ci liggéeyukaayam, nee na yee dañ ko fay bundu xataal, dootul may kenn jàmm. Ku nekk mu njortal la lu ñaaw ba mu yàq sa digganteeg nit ñi. Donc vivre ensemble bi yow yaa ngi koy yàq. Wala nga nekk ak nit ci espace, jàpp ne am na ci loo xamante ni yéenewu la ko wala bëggu la wala jàpp nga ne mën na laa lor, ba tax nga def ko noonu. Sëriñ bi moo ñu indil ndimbal ci loolu yëpp. Waaw, ba nga xamante ni moom ci boppam lim lay jàngal mooy jamono bu nekk nan ngay def bay jëriñ nit ki te doo ko lor, nan ngay def même dans une relation ba nga nekk victime bi mu gënal la nga nekk bourreau bi. Leneen état d'esprit bi ma doon wax mooy lu mu nekk ci xat-xati musul jàppe boppam prisonnier. Danaan sama tukki bi rek.
Waaw.
Alors que ñële ñoo ngi jàppoon ne dafa nekk dans les liens de la détention. Donc nan la maintenir wala nan la amee tawfeex boobu nga xamante ni ba ci fi ñu ko téyee foofu la gën a amee liberté ba gën a wéyal liggéeyam. Loolu tamit nekk jàngat bu doy waar. Leneen li mooy problématique du vivre ensemble, mën nañ ci wax ba suba. Li tax ma koy waxtaane mooy dafa yëngal lu baax a baax a baax consensus yi ñuy am yenn saa yi ci biir penc mi. Beneen bi mooy la crise identitaire, mooy ni nit ki mën a réeree boppam ba daanu ci li Cheikh Hamidou Kane tudde l'aventure ambiguë, mooy nekkatoo yàpp, nekkatoo jën. Li nga nekkoon fondamentalement bàyyi nga ko, li nga bëgg a doon mënoo ko doon. Waaw, li nga mën a doon mënoo ko doon. Sëriñ bi nag daf ñuy dimbali ci jamono bu nekk mu lay fàttali yow Jibril Fall, yow yaay kan, fan nga war a teg sa tànk, fan nga warul teg sa tànk, lan nga war a def, lan moo yell ci yow, lan moo yellul ci yow. Waaw, jamono bu nekk mu nekk épée de Damoclès. Tawfeex boobu la nekk ci ñun. Donc li ma bëgg a wax rek mooy yitte bi nga xamante ni am nañ ko tey, ndax moom yitte effectivement rabbi asxaabaka bil himmati, moom yitte rek mooy fondement mbiram. Waaw, itte ju mat sëkk.
Dëgg la.
Léegi nag damay wax ne himma boobu xitma rek moo koy conforté. Waaye da nga koy teg nag ci pas-pas bu sell. Après nga am Pastef bu dëgër.
Dëgg la.
Mbiru sëñ Touba loolu la. Te loolu buñ ci eggoon ñu waxtaanee Babul Mouridine bi nga xamante ni nag man suma waa kër, suma njaboot ak yëpp foofu la ñu bokk. Donc du ma jeexal nag te santuma góor gi nga xamante ni man moo ma yar, moom lañ ma tuddee muy sama maam. Nekkoon jàmbaar, nekkoon Baye Fall, xam naa waa Caajaay yi ñuy seetaan yëpp dinañ ko seede. Nekkoon nit ku baax, lépp mu jox ko Serigne Touba. Wax na ma ne bi mu demee ci toju xeer bu njëkk ba Ndoka, nee na ma bi mu ñib def na fa 3 weer, changé wul yére. Mais nee na ma bi mu ñibbisee Nee na ma mag ñi mu fekkoon caajaay bi mu dellusee, nga xam mënuñu woon a dem ndax mage. Yére yi dañ ko xooj di ko naan.
Ndeysaan.
Waaw, yére yi mu yóbbu woon.
Ndeysaan.
Waaw, wax na ma it lal yi Chérif Assane njëkk a am Kawsara. Nee na ma moom moo ko yenoo caajaay yóbbul ko ko Kawsara. Kon tamit li sëñ am Abibu doon wax, amuñu pexe.
Amuñu pexe.
Lii mooy sunu domaine de définition.
Dëgg la.
Ci lañ ñaan Yàlla dund, ci lañ ñaan Yàlla dee. Ndax sëñ Muntaxa dafa wax lu am solo pour dellu ci thème débat bi. Dafa wax fii ci Masalik bi, projet bi boobu jeexagul. Mu wax ne keroog sax wax na ko ba tuur ay xéewal. Mu wax ne sëriñ bi fi ko sunu borom jaarale ba mu agsi ci moom, moo tax muy kenn. Loolu nag dinaa ko wax waaye du yàq dara.
Ndeysaan.
Noonu la ko waxee.
Ndeysaan.
Te loolu li tax mu wax ko mooy, boo amee perception boobu, kenn ku ci nekk la mu am di nga ko ko yéene. Te bu aju woon ci yow it nga yokk ko.
Dëgg la.
Sëñ Abibu wax na ne moom Gabon la gëme ne Sëriñ Touba kenn la. Waaye man keroog ba may dem Sarsara, mu ngiro ngiro bu métti, lu ne daj naa ko fa. Ci laa xam ne daal Kenn du moom.
kenn du moom. Dëgg la.
Donc di leen gërëm bu baax, di leen sant.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla sunu borom mu dimbali ñu.
Amiin, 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 amiin.
Rus ñu it.
Amiin, amiin.
Bàyyil ñu fi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir.
Amiin, amiin, amiin.
Ba mu yàgg lool.
Amiin.
Ba li nga xamante ni naal na ko, te mu am solo lool, ndax dafa wax ne dafa bëgg université bi bu paree, fii ak 350 années, mu ne Imam Malik, Shafi, Ahmad Ibn Hanbal ak Abu Hanifa, bu ñu leen tuddee ñu am seen seex ci Touba. Ambition bu rëy la.
Ambition la.
Waaye ambition boobu da koo donn ca maamam.
Dëgg la.
Soxna Jaara ba mu ganee àdduna, daa di ñu koy waaj a yóbbu kër sëñ soxna sëñ Mamour Anta Sali. La mu wax dafa ambition foofu la yem. Dafa wax ne jigéen ñi bind les plus belles pages de l'histoire de l'islam, su ma bokkoon ak moom borom kër, dinaa nekk dans les dispositions compétir loyalement. Maanaam du ñu ma gën doom. Waaw, te gis nga, xoolal distance bi géographique, xoolal distance bi ci soriwaay ci wàllu dëkk ak dëkk, mais xoolal ci jamono ni ñu soree.
Waaw.
Temps ak espace. Mu am ambition boobu. Donc sëñ Touba tamit ambition la def ci ñun.
Dëgg la.
Donc te ambition boobu fi mu war a feeñ mooy que ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba Sénégal ak Afrique jouer rôle bi mu war a jouer ci àdduna. Ndax moom tamit damay wax keroog xale yi ci université bi ñuy célébrer Thomas Sankara, ma ne leen Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy le précurseur, moom mooy le franc-tireur par rapport ak ñoom Thomas Sankara. Moom moo wane yoon. Te ab sëñ Abdoulaye Diop Bichri wax na ko, foofu laay daaneele. Opposé wul violence ak non violence ci njàngaleem. Dafa opposé violence, daal ne lenn rek moo mën a transformer mbir moomu ba mu nekk yiw ak tawféex, mooy xam-xam ak ragal Yàlla.
Dëgg la.
Jërëjëf.